Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu, amma baadu. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene del siwaat ci jàngat dundub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit ñi, bu ñu fàttalikoo ci jotaay bi mujj, xawoon nañu tàmbali ci gàddaay gi nga xamante ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi gàddaay na ko jóge Makka ñëw ca Madina. Leeroon na ci li weesu woon ni yonant bi alayhi salaatu wassalaam ak saxaaba yi nga xamante ni ridwanullahi alayhim wuy si nañ ko ci woote gu mag gii di woote lislaam. Te jamono ji ñu nekkee ca Makka néew doole, waaye it lim bi daal di néew lool. Jànkonte nañoo ay jafeñ-jafeñ yu bare bare bare, waaye it noonub lislaam yi di yéefee yi teg nañu seen kaw ay mbir yu diis a diis. Ba loolee taxoon sax saxaaba yi ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sàkku ci moom mu jox leen ndigal ngir ñu gàddaay, daldi meebu jël seeni bagaas jóge fale di Makka daw dem Medina. Loolee bari lu mu bamtu muy lu ni mel. Yonent bi saa su ne rek di leen xaarloo, ndaxte boobee jamono jotagul ndigal buy bàyyeekoo ci boromam subhanahu wa taala. Noone noone ba mu wax leen ne leen: raaytu daara hijratikum, mooy ni gis naa ci, waaleykum salaam wa rahmatullah, gis naa ci gént dëkk wi nga xamante ni fa ngeen ni gàddaay. Mu ne dafa nekk suuf soo xamante ni, wala dëkk boo xamante ni, wala gox boo xamante ni zaata naxlin, mooy ni dëkk la woo xamante ni dafa bari garabu tàndarma. Bayna labitayni, mu nekk gox goo xamante ni di ko séq ci wàllu penkoom ak sowam, suuf sa la woo xamante ni wala boog ay xeer yu ñuul ñoo ca bari. Loolee di Medina. Ca loolee aw bis mu ñëw wax leen ni Yàlla jox na leen ndigal ñu gàddaay jóge Makka daw Medina. Ci loolee la saxaaba yi nag commencé dem. Laata loolee sax gisoon nañu ni ca bay'atu al aqaba thaniya, mooy ba waa Lansaar yi ñëwee jaayanteeg moom, yonent bi alayhi salaatu wassalaam yabaloon na Mus'ab Ibnu Umayr ak Ibnu Maktum ngir ñu dem fële ca Madina di leen jàngal alquranul karim, waaye it di leen jàngal diina lislaam. Ba mu leen joxee ndigal nag ñu mën a gàddaay, léegi saxaaba yi commencé génn. Romboon na bu ñuy génn, ñii ñu ngi def ay groupe, ay groupe groupe, ñuy dem di gàddaay, ñii di dox, ñii am lu ñu war di dem. Ci loole nag da ci am ay mbir yu doy waar yu ci xew.
Bokk na ci mbir yooyu kii di Abu Salama. Abu Salama romboon na ñoo xam ni mbokk yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ñaari wet wala bokk ci ñaari wàll. Mbokkam la moom Abu Salama ci namp. Loolee waxoon nañ ko. Ah, am na as ndaw koo xamante ni wala am na ku jigéen ku leen nampal ñoom ñaar. Kon boog ñu nekk mag ak rakk. Ku jigéen kooku mooy kan koor ko? Ah, Shuayba. Kan moo nampal Abu Salama? Waaye laata mu koy nampal, mu nampal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ah, kan moo nampal yonent bi alayhi salaatu wa salaam? Gannaaw loolee nag mu nampal Abu Salama. Ah, Suwayba. Suwayba, kan mooy Suwayba koor ka? Suwayba mooy kan?
Kooku mu nampal Abu Salama.
Mooy kan Suwayba?
Nampal na ko Yonent bi.
Mooy kan Suwayba?
Mooy yaay ci nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy yaay ku nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suwayba mooy yaay ku nampal yonent bi.
Yaay la quoi.
Ah, kan mooy Suwayba? Ah, Abdallah. Jaamu Abu Lahab. Ala kulli haal, bokk nañ tamit ci deret, bokkam bokk yonent bi la. Lan la bokk ak yonent bi ci deret? Abu Salama lu mu bokk ak yonent bi ci deret? Ah, Marzouk. Ah, kan mooy ndeyam moom? Kan mooy ndeyam? Wax nañ Barra bint Abdul Muttalib, kooku mooy ndeyam. Kon nu mu bokk ak yonent bi? Doomu bàjjan ne mook yonent bi. Ah, ah, fi ñu bokk yonent bi kan mooy kan? Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kuy bàyyam? Abdullah ibn, ah, ibn Abdul Muttalib. Aha, Abu Salama ndeyam mooy Barratu bint Abdul Muttalib. Léegi lu ñu bokk ñoom ñaar? Maam lañu bokk. Maam sa waaw, ñoo bokk moom, mais sori na lool. Am lu gën a jege luñ bokk koor ko. Kan mooy tànt kooku? Kooku tàntam la. Kuy tànt? Kan mooy tànt kooku?
Ay doomu nijaay.
Doomu?
Doomu nijaay.
Doomu nijaay lañu. Kan mooy nijaay kan? Kan? Abu Salama mooy nijaay yonent.
Abu Salama doomu kii la, doomu bàjjen Yonent bi.
Doomu bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Salama koor yonent bi nekk doomu lan? Salawaatu rabbi, doomu lan Abu Salama?
Doomu papa.
Nijaay.
Doomu papa.
Nijaayam.
Doomu papa. Xeer insha Allah. Almuhim, Abu Salama boobee da doon gàddaay ci jamono ji leen yonent bi joxe ndigal ne nañu mën nañu gàddaay. Umu Salama mu ne Abu Salama dafa indi waruwaayam, gëléemam, indi ko. Ba mu indee gëléem bi, moom Abu Salama mu jël gëléem bi, am na lu ñuy teg ci diggu ginnaaw gëléem pour toog ci, loolu ñu tuddee rax. Mu teg gëléem bi loolee ci ginnaaw gëléem, ci diggu ginnaaw gëléem gi, jël Ummu Salama muy soxnaam teg ca loolee. Boobee ñu ngi am doom bu ndaw mu tudd Salama. Jël Salama jox ko Ummu Salama, jël gëléem bi Di ko wommat di dem. Moom koy wommat di dem, mbokk Umu Salama xam romb na fii ñu ne Umu Salama muy Hind bint Abi Umayya ibn al-Mughira. Mbokk Umu Salama yi gis Abu Salama jël seen jigéen woowee nar a génn ak moom dem Medina, ñu dogaale ko ne ko foo jëm yow, mun luñ la dara, galabtana ala nafsik, mun luñ la dara, waaye kii nii foo ko yóbbu, foo ko yóbbu? Daal di jël gëléem bi wàccee ko ba mu wàcc, jël seen jigéen googee nangu ko. Ba mbokk Abu Salama mooy Bani Abdul Asad, ba ñu gisee loole ñoom ñu ñëwit doom ji Umu Salama yore muy Salama, ñu ne doom bi tamit suñu doom la ñun, doom bi suñu doom la, ne doom bi tamit duñ ko bàyyi ak ndaw si, di xëcc doom bi, ñee di xëccoog doom bi, ñuy xëccante, ñuy xëccante doom bi, ñaari famille di xëccante doom bi, ba loxo doom bi summeeku, ba loxo doom bi summeeku. Ba mu summeekoo nag, waaye Bani Abdul Asad ñoo gañe, xëcc doom bi bif ko yóbbu ko. Ñee yóbbu nañu seen jigéen, ñi yóbbu nañu xale bi. Abu Salama jël waruwaayam war ko dem Medina, bàyyi leen foofu, bàyyi fa soxna si, bàyyi fa doom bi dem. Aha, ba mu demee Umu Salama mu ne mu dem léegi. Léegi Umu Salama ñàkk na jëkkëram, dem na Medina, doom ji ñee jël nañ ko ñu ko téye. Mu ne chaque jour bu ñu jullee ba pare, heure julli mooy bukkara, diggante bu ñuy jullee ak jant bi bu muy fenk, damay génn dem Batha. Batha mooy ard boo xamante ni foo xamante ni xur la suufe ci Makk, Batha Makk, fa lay dem di jooy, di jooy, di jooy bu guddi ma dellusi. Mu ne loolee ma def ko lu tolloog at wala lu jege at ca loole. Mu ne benn bis ma génn dem foofee ca barab boobee mooy Batha di jooy, am ku ma romb ci ay mbokkam, ci mbokkam moom ñu ko romb, ku ko romb ne ko lan la lay jooy, mu wax ko wax ji di ko dal. Kooku dellu ci mbokkam mi moom ne yéen xanaa kii doo leen ko bàyyi mu dellu mu dem ci jëkkëram, xanaa doo leen ko bàyyi mu dem ci jëkkëram. Ba mu waxee loole nag, loole xaw a am nu mu tàbbee ci xol yi, ñooñu ne ko léegi dem, ilxaqi bi zawjiki, demal ci sa borom kër. Aha, ba ñu gisee loole ñeneen mbokku jëkkër ji, ba ñu gisee ni ñii bàyyi na ko léegi mu dem, ñoom ne ñu ñëw delloo ko doom ji, delloo ko doom ji muy kan? Muy Salama ibna Abi Salama. Mu jël, nee na mu jël doomam teg ko ci gëléem dem Medina, jigéen ak benn xale bu ndaw. Nee na muy dem a dem a dem ba fu ñu tuddee Tanim. Tanim soriwul Makka léegi, mooy Aïcha radiyallahu taala anha, ba aji yonante bi alayhi salaatu salaam, ba mu gisee baaxam ba aju, ba mu demee ba set yonante bi foofu la wax magam jooju di Abdurahman na génn ba foofee mu ñëw def ihram, ñëw umra Tanim. Léegi am na jàkk bu mag bu fa nekk bu tuddee masjid Aïcha. Nee na mu dem ba Tanim tejanteeg Ousmane ibn Talha, kooku yéeféer la woon jamono jooju. Kooku ne ko yow doomu Abi Umayya, yaa ibnata Abi Umayya, foo jëm? Mu ne ko damay dem fekki sama borom kër muy Abi Salama Madina.
Mu ne ko ndax amoo kenn ku ànd ak yow? Mu ne ko awma lu dul sama doom ji ak Yàlla, muy ñetteel. Kooku ne ko doo kenn, duma la bàyyi noonu. Kookee ñëw jël buum bi nga xamante ni moom lay wommatee gëléem bi. Kooku jël buum bi di dem ànd ak moom di ko yóbbu Medina, te kooku yéeféer la. Mu ne man musuma gis góor bu teddee ni góor gi. Nee na ñuy dem di dem, bu ñu demee ba war a noppalu, day ñëw wàccee gëléem bi ba mu wàcc suuf, mu dem fu sori ba ma wàcc man, mu ñëwaat jëlaat gëléem bi dem takk ko, dem ci garab bu sori tëdd foofu. Bu ñu waree demaat, mu ñëwaat wàccee gëléem bi ba mu yéeg, mu dem fële, mu yéegee mu jëlaat gëléem bi. Noonu la ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom. Nee na ba ñu ñëw nag yegg si Quba, Medina, mu ne ko fii mooy sa jëkkër, fi la nekk, maa ngi dellu, dellu Makka. Ci loolee nag saxaaba yi commencé ñëw Medina. Boobee romboon na ni ci jamono jooju kenn desul ci Makka lu dul yonent bi, Abu Bakr ak Ali, ak koo xamante ni sa njaboot ñoo la téye, wala nga feebar, wala koo xam mënut a tukki ci tukki woowee, ñu nekk ci loole. Romboon nañ tamit yéeféer Makk yi daje woon nañ ci Daaru Nadwa. Daaru Nadwa jéem a pexeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daje boo xamante ni ñu ngi ko tuddee woon yawmu zahma. Yawmu zahma, ñu daje foofu seen kàngam yëpp daje foofee, ba Iblis ñëw foofee ci jëmmu ab màggat, ñëw foofee fekkee jotaay boobu. Mu fa fekkee jotaay bi, nit ñi nag commencé joxe ñoom seen xalaat lan lañu war a def yonante bi. Ndax li tax ñuy xalaat ci lu mel noonu moo ne léegi saxaaba yi dem nañu benn dëkk. Dëkk boobee ñu dem mooy waa Ansaar, ñooñu ñu am doole lañu, ñu ñuy xamee xeex lañu. Loolu demee doole yonante bi alayhi salaatu salaam, wóorul ëllëg ñooñu mën nañ ñëw dal seen kaw waa Makka. Commencé di xalaat nan la ñuy def yonante bi alayhi salaatu salaam. Ci loolee la Abul Baxtari Ibnu Hisham ne daal yonante bi kii nii moom nag, ñoom li ñuy wax yonante bi Muhammad, nañ ko jël takk ko, tëj bunt, tëj ko ci biir néeg. Ba mu waxee loolu, Iblis ne la loolee du wax, ndax boo leen ko tëjee noonu amaana ay farandoom an aw fële ñëw ubbi ko jël ko yóbbu, ñu dem ba am doole ñëw dal seen kaw, loolu du wax. Am ñeneen ñu ne déedéet, kii daal nañ ko dàq suñu dëkk, nañ ko dàq biir Màkka mu dem fu mu mënti dem moo xam. Yox loole ba ñu waxee loole, Iblis ne leen loolee du wax de, ndax mën na dem ànd ak ay nit ami doole ñëw dalaat seen kaw. Ci loolu la Abu Jahl wax ni déedéet, li fi nekk daal mooy nañ ko rey. Iblis ne ni ar ra'yu ra'yu ar rajul, lii mooy wax ci, nañ ko rey. Iblis mu ne lii mooy wax ci, nañ ko rey. Ci loolee ci lañu Abu Jahl mu ne nañu jël ci xeet bu nekk ci biir Quraysh, nañ ci jël aw nit, ñoom ñëpp ñu ànd dem ci yonant bi, ñoom ñëpp ñu dóorandoo ko, reyandoo ko, ba nga xamante deretu yonant bi du dina diw moo ko tuur, waaye day tasaarew ci xeetu Quraysh yëpp, ba Bani Abdul Manaaf mooy bokk yonant bi du ñu mën a tuumaal diw ne ko fayal diya. Ñëpp ñoo koy bokk. Bu boobaa luy des rek dañuy d'accord ñu jox leen diya, ñu noppalu ci wàcc. Te loole nag ci lañu ñëw ci kër yonant bi alayhi salaatu wassalaam def loole. Laata loole nag yonant bi moom Yàlla jox na ko izn, jox na ko ndigal ne léegi mën na gàddaay jógee Makka dem Medina. Mu dem ci Abu Bakr. Yonant bi chaque jour, bis bu nekk da doon dem suba teel, mooy bu ñu jullee heure julli ba jant bi di so, di fenk, heure boobu day dem ci Abu Bakr. Ngoon si da doon dem. Waaye bis bii nag dafa ñëw heure boo xam ne doon ci woon ñëw. Mooy lan? Dafa ñëw lu ñu tuddee heure yor-yor, naaj bi tàng jër.
Ba ko Abubakar séenee, ah, lii de leen am na lu ko indi. Ba mu ñëwee mu wax Abubakar ni ah, jox nañu ndigal pour ñu dem, wax nañu ndigal. Te balaa muy wax loolee sax dafa ne ko ndax kenn nekkul fii, mooy kenn ndax amul ku nekk ci jotaay wi, mooy génneel ñëpp keneen ku nekkul yow. Abubakar ne kenn nekk fi lu dul sa waa kër rek ñoo fi nekk, mooy Aïcha. Mu ne ko jox nañu ndigal, jox nañu ndigal pour ma génn. Te loolee Abubakar ne ko laaj ko nag mën na ànd ak moom, mu ne ko waaw. Abubakar ne ko yoroon naa ñaari waruwaay, mooy ñaari gëléem yoo xamante ni moo leen doon depuis 4 weer moo leen doon yafal. Mu ne ko nga jël benn bi, ma jël benn bi. Yonent ne ko bis saman, bis saman mooy ni gëléem boobee nga may jox dama lay fay. Boroom xam-xam yi ñu ne li tax yonent wax loole mooy ni dafa bëgg jaamu Yàlla boogee bu mag boobee di hijra, mooy gàddaay jóge Makka dem Médine. Dafa bëgg loole yëpp nekk loo xam moom moo ko dépensé bu tuyaaba bi mat sëkk, kenn du si jël dara, kenn du si jël dara. Ca loolee nag ci la ñu dëppoo ak Abdullah ibn Urayqit. Kookee yéeféer la woon boobu, mu ngi bokk ci xabila bu ñu tuddee Bani Diil ibnu Bakr. Dëppoo ci moom ñoom ne ginnaaw bis boobee, 3 fan ginnaaw bis boobu, dinañ dajante ci jabalu Sawr, dinañ dajante foofe, mu yóbbu leen biir Madina. Ah, ñoom ñu jox ko ñaari waruwaay yooyu mu yóbbu leen. Abubakar ak yonent bi ñëw nag, yéeféer yi ñu ngi dëppoo nañ ne dañ koy rey, dañuy xaar ba mu nelaw ñu ñëw rey ko. Moom boobee Yàlla wax na ko loole. Place bi mu doon tëdd, mu wax Ali na fa tëdd. Ñoom ñu taxaw noonu, bu mu génnee ci la jàng ci commencement suratu Yaasin ci yenn riwaayaat yi, jël suuf teg ko seen bopp, daal di génn dem ànd ak Abu Bakr dem jabalu Sawr, nekk fa ñetti fan. Ginnaaw gi yéeféer ba ñu xamee ni génn na, ñu dem laaj Ali anamu, mu ne laa adri. Ñu dem kër Abu Bakr, fekk fa Asma bint Abi Bakr. Boobee mu ngi nekk jigéenu wéru ci Abdullahi ibn Zubayr. Ñu laaj ko, mu ne xawma. Abu Jahl mbéj ko ba jaaro bi mu takkoon wadd suuf. Te loole yonent bi nekk foofee ca bërëb boobee dem 3 fan. Ñu wax nag nit ñi nañ topp seeni tànk, xusaas mu ñu topp tànk. Yonent bi ba mu làkkatoo foofee mook Abubakar 3 fan yooyu, Abubakar dafa am doom, muy doom bu gën a mag ci doomam yi, muy Abdullah. Kooku day xaar ba guddi mu ñëw ànd fanaan ci ñoom, indi leen xabaar yu nekk ci Makka yépp yu ñuy wax. Bu ñu demee ba fajar waaj a jot, mu delluwaat Makka, mais ni ku fa fanaan. Ëllëg tamit mu def noonu. Abubakar amoon na benn ci koo xamante ni mawlaam la, mën nañu wax ku mu goreel, jaam bu mu goreel, Amir ibnu Fuhayr. Ba kooku day sàmm ay xar, day sàmm ay xar, day xaar ba timis jot noonu wala bu ñu jullee gee ba pare muy sàmm, dem ba ci yonantu xur woowee yonantu nekk Abubakar pour ñu am lu ñu rat soow boo xam dañ koy naan balaa fajar bi dellu, mu delluwaat Makka. Ñu nekk noonu 3 fan. Ginnaaw gi nag ci la Abdullah ibnu Urayqit ñëw. Daa di Abdullah ibnu Urayqit, Makka boo fa nekkee ni nga jublu Medina, mu ngi féetee Chamal, mooy ñun lu ñu tuddee bët gànnaar, bët gànnaar, mais ni kuy dem gànnaar Sénégal. Waaye Abdullah ibnu Urayqit aweewul noone, mooy ni ku doon seet yonant bi da ngay jaari gànnaar ngay jëm di ko seeti. Moom mu aw côté bët Saalum, mooy côté Casamance. Mooy ni fii la Medina féetee, moom mu aw ni, aw ni, aw ci tefes bi as-saaxil, aw noone maa nga xamante ni day réeral ñi nga xamante ni ñu ngi wër yonant bi. Ci yoon bi lu ne xew na fa. Loolee nag mënuñu ko wax lépp fii ndax jotaay bi, ay mbir yu bare bare, ay nit yu tuub, ay yu bare bare yu xew xew. Dañuy dem daal, ñeent lañu: yonant bi la, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Abubakar ak Abdullah ibn Urayqit boobe ak Amir ibn Fuhayr, mooy jaamu Abubakar boobe, muy nekk di leen defaral seeni mbir, nekk seen xidma. Dem ci jamono jooju nag, waa Madina xam nañ ni yonent mu ngi ñëw. Bis bu nekk suba teel dañuy génn di ko toog ba jant bi jóg, ñuy xool ndax dina ñëw. Bu ñëw ñu delluwaat, di def noonu, di def noonu, ba bis bi nga xamante ni mooy athani achar rabi al awwal, romboon na fi de. Ñoom ñu génn, waa Quba génn toog foofee di ko xaar, toog toog ba naaj bi génn, ñëw, ñu delluwaat. Ba ñu delloo, am benn ci yahudi yéegoon ci seen li ñu tuddee utum, mooy ay tabax yu mag a mag dañ koy tabax. Tabax yooyu loolu tubaab tuddee citadelle, xusuun. Xusuun yooyu pour temps guerre dañ koy soxla, ñi dañ ciy nëbbutu. Kooku yéeg ci kaw, bu mu yéegee ci kaw rek mu gis ñaari mbir yu weex yu ñëw, ñaari mbir yu weex yu ñëw. Mu ne nii: yaa ma'shar al arab, hada jaddukum alladi tantadiruuna. Mu ne: hey yéen arab yi, kii mooy jaddukum, yaani xaddukum wa nasibukum, seen wàll bi ngeen di xaar mu ngi nii. Ba mu waxee loolu rek, waa Quba ñëpp yuuxu: allahu akbar, allah, génn di ko teertu moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Te loolee ci la ñëw dal Quba. Quba, diggante Quba ak Medina, mooy jàkk yonent fu mu nekk foofu moo doon Medina. Medina boobee noonu la toll. Foofee booy xool 6 ay 7 kilomètres la, 6 ak 7 kilomètres. Yonent bi dal foofee ci Bani Awf ibn Amr. Ibn Ishaq day wax ni yonent bi mu fa def yawmul isnayn wa thulatha wal arbia wal xamis, ñeenti fan la fa def. Ibn Ishaq day wax ni yonent bi foofee mu yegsi altine la yegsi, mu ne altine la fa def, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma mu jóg di dem foofu, di dem Medina. Anas ibn Malik moom day wax ni yonent bi foofee, nit ñi dañ cee wute ñaata bis la def foofe. Anas moom day wax ni mu fa def 10 fan ak maada ya cheikh na 10 fan ak Anas mu ne mu fa def 14 fan. 10 fan la fa def. Anas ibn Malik mu ne mu fa def 14 fan la fa def. Waadih ya shabab? Aha. Ci loolee nag, gannaaw loolee yonent bi nekk foofe, dina ñëw ci kanam lan la def foofe, lan la def foofe ci tabax jàkk Quba bi. Ginnaaw loolee mu jógee foofu dem, ak tamit jumaa bu mu njëkk julli ak yu ni mel. Lii defe naa lenn la ci lu ñu gisoon keroog. Ah, bismillah ya axi, bismillah. Akmalatu ula. Incha Allah bu ñuy demee bay jeexal téere bi, amaana dinañ ko jeexal balaa sax ñuy tukki 3 fan wala 4. Waaye bu ñu ko jeexalee avant loolee, tey dañuy wax benn musaabaqa ci li ñu jàngoon fii, ñu posé fi ay laaj, ay laaj. Ki nga xam ne moo ko jël, moom mooy xool lu mu bëgg. Ma xaalis la bëgg, 100 000, wala téere la bëgg. Téere bu mu bëgg nag, waaye na nekk téere jullit ñi rek nag. Ah, na nekk téere jullit ñi. Ah, na nekk téere jullit ñi. Ah, ay Dahabi ak Ibnu Qayyim yu mel noonu, Ibnu Hajar, Ibnu Taymiya, ah, Fathul Bari, masha Allah, xeer.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري، ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء، ثم بنى من حوله مساكنه.
ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار. ثم بنى بابنة خير صحبه وشرع الآذان فاقتد به.
Aywa, léegi nag yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na Quba, def fa diir boobee, dina gën a ñëw. Waaye bu ñu bëggoon rek ñuy dem tasalsulan nu mu événement yi demee noonu, ba mu ñëwee Quba ci Ibn Isaaq wax nañu def na fa altine, talaata, àllarba, alxamis ci Bani Awf ibn Amr. Ci jamono jooju nag ci la tabax masjid Quba. Dina ñëw ci kanam, mais ci la tabax masjid boobee, muy jàkk boobee muy tuddee masjid Quba. Mu bokk ci jàkk yi nga xamante ni boo demee Medina, ñaari jàkk nga fay dañu sunnal nga dugg foofu dem fa ziyaare, mu jàkk yonante bi alayhi salaatu salaam ak Quba. Quba boobee nag masjid la, jàkk la bu am solo ci lislaam. Yonante day wax ni salaatun fi masjidil Quba ka umratin, salaatun fi masjidi Quba ka umratin. Julli ci jàkk boobee muy jàkk Quba day mel ni rek payoor wi nga demoon umra, nga demoon umra. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkoon na di jóge Medina, wax nañ 6 kilomètres la wala 7. Kullu sabt, bépp sabt. Sabt mooy lan? Boroom xam-xam yi wax ci ñaari wax. Ñu ne sabt mooy samedi. Samedi bu nekk doon na jógee Medina dox, léeg-léeg mu war, léeg-léeg mu dox maashiyan wa raakiban, léeg-léeg mu dox, léeg-léeg mu war, ñëw Quba julli fa ñaari rakk delluwaat. Ñenn ñi ñu ne déedéet, sabt boobu mooy semaine, ci semaine bi daal. Arab tamit day tuddee al usbu as sabt, arab day tuddee semaine bi sabt. Waaw, ñenn ñu ne mooy chaque semaine daal doon na ci jël benn bis dox wala war ba ñëw Quba julli fa ñaar rakk delluwaat. Quba boobu mooy jàkk bu ñu njëkk a tabax ci lislaam ngir nit ñëpp. Mooy lu ñu mënoon tuddee ci suñu wax mooy jàkk public ci lislaam, jàkk public boo xamante ni buniya li ammati al muslimin, ngir mbooleem jullit ñi. Masjid Quba moo ci jëkk ci lislaam. Jàkk bu ñu ne ban mooy jàkk boo xamante ni moom lañ njëkk a tabax ci lislaam. Bu ñu ne lislaam nag mooy yonantu sallallahu alayhi wasallam ko Yàlla yónnee, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, pour ñëpp. Xam nga suñu jàkk bi pour ñëpp la, ah du Ismaïl Tamba moo ko moom, du Moxtaar Si la moo ko moom. Jàkk ñëpp la, jullit yëpp la, alaysa kazalik? Waaw, kon dafay dugg ci jàkk public. Jàkk boo xamee ñu ko tabax pour jullit ñëpp ci lislaam mooy masjid Quba. Abu Bakr ba mu nekkee Màkka, mbir mi tar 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 tar. Abu Bakr meeb woon na bëgg génn Màkka, daw daw. Ba muy dem ba ci yoon bi mu tey teg benn waaye Ibn Daghina la tudd, Ibn Daghina, Ibn Daghina. Kooku ne ko foo jëm? Mu ne ko ñii ñoo ñu sonal, wax wax ko di li xew. Kooku ne ko yow doo nit ku ñuy génne, te nekkul nit koo xam dafa war a génn. Sa tolluwaay nekkoo koo xamante ni war nañ koy di génne ci dëkk bi, waaye nekkoo tamit koo xam war na di jóge dëkk boobu. Nañu dem. Mu nekk koo xamante ni da ngay nekk mu jiwaar, mooy ni moom ak waa Makka am nañu ay lu ñu ay dëppoo yoo xamante ni bu leen waxee ni kii dugg na sama protection tey jii, dañ koy bàyyi. Loolu dafa am solo ci arab trop. Ba mu ñëwee mu dugg, mu wax leen, mu wax loolu waa Quraysh, kii man day nekk sama jiwaar, mooy man maa yore mbiram daal, maa ko garanti. Aha, Quraysh ne waaw, loolu mën na nekk, waaye nag bu mu ñëw suñu jàkk bi di ñu tànkal, mooy di fi jàng alxuraan, di julli, di fitnaal suñu jigéen ñi ak suñu xale yi. Mooy ne bu ñu ko déggee muy jàng alxuraan te ñu gëm alxuraan, xool alxuraan moo amee doole. Xale yi tamit bu ñu ko déggee muy jàng alxuraan tam ñu topp ko, na ko def biir këram, bu ko def. Kookee d'accord ak moom. Aboubacar dem biir këram, fii naa mooy cour bi noonee civil, tabax fa ab jàkk, waaye jàkk boobee ne ko jàkk public, jàkk boppam fa la nekk di jàng alxuraan, di jàng alxuraan ba jigéen ñi commencé ñëw di ko déglu ak xale yi commencé di ko déglu. Ba Quraysh ñëw dem gis waa ji ne ko xoolal lu muy def noonu, ne ko na ko bàyyi wala ñun ñu génn ci mbir li doxal suñu diggante ak yow. Ba ñu demee, waa ji delluwaat ci Aboubacar ibn Daghina boobu. Ba mu ko waxee, Aboubacar ne man soxlawuma sa alal, jëlal sa alal. Waaye ala kulli haal, jàkk boobee Aboubacar tabaxoon nekkul woon pour ñëpp, pour moom la ci biir këram. Waaye jàkk bu ñu njëkk tabax ci lislaam pour mboolem jullit ñi mooy masjid Quba. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran, suuratu Tawba: la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi, fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu. Yàlla muy wax ni jàkk boo xamante ni la masjidun, ca dëgg-dëgg jàkk gi nga xamante ni ussisa ala taqwa, moo ni dañ ko tabax ci lan? Ci ragal Yàlla. Min awwal yawm, mooy awwal yawmika fil madina, awwal ba nga njëkkee ñëw Medina nga tabax. Te yonent bi dafa bokk ci participer ci ñu tabax jàkk ji. Yonent bi nekkul woon benn sëriñ boo xam ne day nekk fii di toog fële di ala kulli haal. Aha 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 Léegi yonent bi muy jàkk boobu, muy jàkk Quba. Ginnaaw loolee nag, comme fa defee fan yooyu, imma ñu ne 4 fan yooyu dafa def ba yawmul jumaa mu génn. Kon loolu Ibn Ishaq wax ci yoon wi nag, te loolee mu ëpp ci téere siira bi ñu wax ci yoon wi mu génn nag. Ñu ne yonent bi mu ngi daloon fan lañu waxoon ci tàmbali? Ci manazil Bani Awf ibn Amr, fa la def loolee ñu tabax jàkk jooju. Ginnaaw gi nag mu génn moom yonent bi di dem Medina, mu ci yoon wi mu ñëw dal ci Bani Salim ibn Awf ibn Amr, Bani Salim ibn Amr. Yowmul jumaa dafa yegg foofee la yonent bi njëkk julli juma boo xamante ko julli ak mbooloo ay jullit. Waaw, moo tax foofee ba tey boo demee Medina dafa am lu ñu masjidul jumaa, masjid jumaa, suuqul jumaa. Masjid bi fii la nekk, ja marché bi nekk ne soriwul moom masjid Quba mu ne soriwul daal, soriwul, soriwul. Foofee la yonent bi njëkk julli juma, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaw, ci manazil Bani Salim ibn Amr mu julli foofu. Ba mu jullee foofee nag war a dem nag Medina, mu war a dem Medina. Yonent bi am na ay mbokku Medina, muy Bani ñan? Abdul Muttalib. Am na lu ñu waxoon fii, ndeyam mooy ci ma fan la bokk? Bani Najjar, Bani Najjar. Yonent bi nag yónnee ci ñoom, ñooy ay mbokkam, ñooñu def délégation bu rëy a rëy rëy, yore seeni ak seeni jaasi, ñëw ñoom wër ko, moom ak Abubakar ak ñoom ak sa ñuy dem Medina, ñuy dem Medina. Bu ñu yeggee Madina dina ñëw ci téere bi, ñuy dem ci Madina. Léegi nag fii borom téere bi dafay wax ni ci at wi mooy at wu njëkk ci gàddaay bi si lañu motal julli yi, mooy julli ñeenti julli takkusaan, tisbaar, takkusaan ak gée, si lañ ko def ñeenti rakk. Ndax ci li jiitu bañ ko faratalee julli juróomi, ñetti julli yooyu ñaari rakk la woon, ñaari rakk la woon. Moo tax Aïcha radiyallahu taala anhu day wax ci saxiix mu ne furidat as-salaa rakaatayn, furidat as-salaa rakaatayn. Julli bañ ko faratalee ñaari rakk la woon, mooy ñaari rakk, ñaari rakk, ñaari rakk ba mu des timis. Summa haajara annabi sallallahu alayhi wa sallam fa furidat arbaan. Ginnaaw gi yonent bi daal di gàddaay, Ba mu gàddaayee ñëw Madina, dañ ko def ñeent. Wa turikat salaatu safar ala al ula, wa turikat salaatu safar ala al ula. Waaye julli nag tukki moom ñu bàyyi ko ci kon ñaari, ñu bàyyi ko ci ñaar rakk, ñu bàyyi ko ci ñaar rakk. Waadix. Hadis bi ci masail fiqiya ci la yenn boroom xam-xam yi di daliloo ba wane ni ñaari rakk yu ngay julli, ñenn ñi yi ngay julli ci takku ci tukki farata la, nekkul ruxsa, farata la. Ku mel ni Ibnu Hazm wa fi l axirin Cheikh al Albani rahmatullah alayhi. Aha, moom lay wax fii. Donc kon boog ñu ngi tàmbali julli tisbaar ñeenti rakk, takkusaan ñeenti rakk, gée ñeenti rakk, gannaaw gi yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi gàddaaye jóge Makk. Kon boog li mu nekk Makk yépp ñaari rakk la doon julli ci la julli yooyu. Mu ne nag min baadi ma jamma, loolee ginnaaw gi mu julli juma, mu ngi julli juma comme niñ la ko waxee, ba mu jógee Quba di jëm Medina, julli ajuma dab ko ci yoon bi, dab ko ci yoon yi, mu julli ci duyuur Bani Salim ibn Amr. Ci ñooñu foofu la yonent bi jullee ajuma ak saxaaba yi zahiran. Makka mun foon julli loole. Li tax? Ndax mag julli juma ci mbooloo nga koy def. Makka ñoom amuñu foofu doole. Jàkk wi ci loxo ñan la nekkoon? Yéeféer la nekkoon. Moo tax romboon nañu wax ni kan moo njëkk julli juma ci xeet wi, kan moo njëkk julli juma ci xeet wi, xeetu yonent bi? Ah, Asad ibn Zurara. Asad ibn Zurara kooku njëkk julli juma ci Madina. Mu ko julli ñoom boobee ñu ngi nekkoon 40 nit, mu jiite leen Asad ibn Zurara. Amma yonent bi moom juma bu mu njëkk jiite saxaaba yi, juma boo xam ne dafay julli xutba nit ñi, nit ñi toog mu jiite leen, mooy bii la yoon, mooy ba muy soogee ñëw Medina. Yeggul sax Medina ci yoon bi. Foofee béréb boobee ñu tey jii boo demee di fekk ñu tuddee masjid al jumaa, jàkku al jumaa. Am na marché bu nekk foofu, suuqu jumaa tamit lañ ko tuddee. Loolu lay waxee. Mu ne nag ginnaaw loolee, summa bana al masjida fi Quba. Loolu romboon na, mooy ne yoon ba mu njëkkee ñëw, balaa sax muy julli jumaa bi, tabax na jàkku Quba boobee, tabax na ko. Ginnaaw loolee nag ba mu yegsee Medina, yonent yi léegi jóge na Quba di dem Medina, ànd ak Bani Najjaar, ñenn ci saa ak Abu Bakar ñuy dem. Muy dem, waa Medina ñu koy xaar, waa Medina ñu koy xaar. Ci yoon wi, li mu takkoone gëléem bi mu yëg, da ko fecc, bàyyi ko pour muy doxal boppam gëléem bi. Saa su rombee benn xeet wala benn kër ci kër yu mag yi ci ansaar yi, ñooñu bëgg a jël gëléem bi ne ko kay dal ci ñun, kay nekk ci ñun. Yonent mu ne xalluha fa innaha ma'mura, xalluha fa innaha ma'mura, bàyyi leen ko, moom dañ koy digal, dañ koy digal, koy digal borom bi moo koy digal. Noonu lay def, noonu lay def ba mu dugg biir Madina. Ba mu duggee biir Madina, nit ñi yuuxu ne yonent bi ñëw na, xale yi di daw ci mbedd mi, alxilmaan, jaa Muhammadun jaa Rasulullah, di daw di ko teer. Góor ñeeg jigéen ñi ñu ngi yéeg ci kaw kër yi di ko séentu, di ko séentu. Muy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, yéeg waruwaayam boobu. Waruwaayam boobu mu ngi tudd aljadaa. Aljadaa Abubakar moo ko, mooy ñaar yi nga xamante ni benn bi Abubakar moo ko war, benn bi moom la. Aljadaa la tudd, aljadaa noonu la tudd. Aljadaa boobee mu ngi ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba tey jii place bi nga xamante ni fa la jàkk yonent bi nekk. Ba mu ñëwee ba foofu, foofu mirbat la woon. Mirbat, mirbat mooy lan? Mooy bërëb boo xam ne dañ fay weer tàndarma, tàndarma mu tooy dañ ko fay weer pour mu wow. Amoon ay ñax yoo xamante ni wala lool ay mbir yu ñu fay bay, waaye mu nekkoon tamit ay bàmmeel ci bokkaalekat mushrikuun yàgg yi, dañ fa doon suul, dañ fa suuloon ay.
Gëléem bi daal ba mu ñëwee, yonent ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Gëléem bi ñëw ba ci jàkka ji fu mu nekk tey ji, mu ne mu boofu foofu, mu boofu foofu, wàcc foofe, toog foofe koor ga. Ba mu toogee tuuti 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 jugaat, dema dema dema, doxaat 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 doxaat, ñëwaat même béréb bi, toogaat ko. Ba mu toogee nag, fa wadaa jiraanaha, loos bi nii mu wàccee ko ci suuf, tëral ko ci suuf. Ba mu ko tëree suuf, yonent wàcc, mu ne fii mooy place bi. Ca loolee yonent bi léegi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wàcc na. Ba mu wàccee rek, xam nga gëléem boo koy yéeg am na looy teg ci digg bi, ci digg bi pour mën ca toog. Loolu lañ tuddee rax, loolu tuddee rax. Yonent bi ba mu wàccee rek, Abu Ayyub al Ansari daw jël loolee nga xamante ni boo moom lañ teg ci diggu gëléem bi pour toog ci, ñu tuddee ko rax. Abu Ayyub daw jël ko, dugal ko biir këram. Këram ak foofee ñoo jàkkaarloo, moo gën a jege boobu. Aham, am ñenn ci saxaaba yi ku nekk di xëccoo yonant bi, kaay sama kër, kaay sama kër. Yonant mu ne almaru maa raxlihi, nit ki fu war waaye loolee muy toog noonu ci gëléem bi, fu mu nekk foofu lay dem. Fekk Abu Ayyub jël na ko yóbbu, jël na ko yóbbu, mu fa mu dal ci kër Abu Ayyub. Dafa am ci kaw dañ ko tabax étage. Xam nga ñu bëri dañ jàpp ne étage mu ngi xew 1952. Gis nga Kaabul Ashraf, yéeféer yu bon yooyu mooy yahudi nekkoon Medine, seen gox yu ñu nekkoon noonu, te boo demee dafa des léegi tabax yu màggat yooyu. Kon ni ngay demee Gorée rek fekk ay tabax yu màggat, dangay fekk seen tabax yu màggat yooyu, dangay fekk ay tabax yoo xam da lay jaaw jommal sax nu mu amee doole, xam ñi ñoo amoon alal lañu, ñoo amoon alal lañu, day nekk ay étage. Waaw. Aha, Abu Ayyub ba mu ñëwee mu ne yonante bi léegi da ngay nekk ci kaw, man ma nekk ci suuf. Mu ne man munuma nekk ci kaw, may dox ci kaw bopp yonante bi. Yonante bi ne ko déedéet, fii man moo ma gën a arrangé ndax ñu bëri ñu may seet si. Xoolal rek, nit day am xel. Xam nga yonante bi mu ñëwee Medina, ku ne mooy ñëw di ko seet si, mu nekk ci suuf moo gën a noppal nit ñi, moo gën a noppal waa kër gi. Te loolu xissa bu gudd ci ñoom ñaar. Ala kulli haal, place boobee gëléem bi boofu woon, place boobee ñaari xale ñoo ko moom, yatimaan, Sahl ak Suhayl lañ tudd, ñoom ñoo ko moom. Ñaar ñooñu, Asad Ibnu Zurara ci loxoom lañ nekkoon. Yonent bi nag laaj, waaw, suuf si ku ko moom? Ñu xamal ko ñooñu. Ci yeneen riwaay dañ koy wax Bani Najjar. Ñaari xale yooyu ne ko jëlal ñu may la ko. Yonent bañ, yonent bañ, jënd ko. Ci yenn riwaay ñëw na ni mu ko jëndee 10 dananiir, dinaar, 10 dinaar bu mu jël ci Abu Bakar jënde ko suuf soosu. Ci foofee nag dañuy tabax jàkk ci jàkku yonent bi. Waaw, bañ koy tabax nag, ñu ko tabaxee mooy ni boo jëlee lu mel ni birig, birig bu ban dañ ko jël boo xam dañ ko lakk, moom lañ ko tabaxee ak ay ceru tàndarma, ak ay ceru tàndarma lañ ko tabaxee. Aha, xibla bi nag mu ngi féete woon tey ji boo demee jàkk yonant bi fi ngay féetee du foofu, ginnaawam la féete, ndax jamono jooju Baytul Maqdis lañ doon julli féete. Kon mu ngi ñëw ci kanam. Fi lañ tabax jàkk, moom lay wax suma banaa masjid wa masjid madinati al-gharra. Al-gharra mooy al muhtarama, mooy bi nga xam bu tedd bi, bi ñu wormaal bi, jàkk ji ñu wormaal bi, bu ñu wormaal bi, muy jàkk yonant bi alayhi salaam. Yonant bi moom saxaaba yi ñoo ànd di ko tabax. Leer na de mbokk yi, ah leer na. Ayo, ginnaaw loolee nag mu ne summa bana min xawlihi masakina. Mu ne ginnaaw loolee, ginnaaw bu mu noppee ci jàkka ji, ci lu wër jàkka ji mu tabax fa këru soxnaam yi.
Ay kër, ay néeg. Waaye wax ji mu wax ci lu mu ci namm ñaari néeg la, ndax jamono jooju ñaari soxna la yor, muy kan? Muy Sawda, Aïcha. Xam nga yonante ba muy ñëw da leen bàyyi Makka, ba mu yegsee Medina, yonante bi yónni Zeyd ibn Haarisa, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yónni Zeyd ibn Haarisa ak Abu Rafi. Abu Rafi yónni. Abu Rafi bi dina ñëw ci kanam ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy fas sëy mook Maymuna. Maymuna, Abu Rafi bi, ñoom ñaar la yónni pour ñu indil ko njabootam. Njabootam mooy ñan? Ñi mu bàyyi Makka: Fatima di doomam, Umm Kalsum di doomam, Sawda di soxnaam. Ah, Aïcha boobee kañ la waxoon nañu ne Aïcha, yonent da ko takkoon waaye jébbaluñ ko woon. Kon boog pour mu indil ko ñan? Fatima, indil ko Umm Kalsum, indil ko Sawda. Abu Bakar tamit ñu indil ko ay njabootam. Njabootam mooy ñan? Kan moo leen indi? Abdullahi ibn Abi Bakar taawam, indi Aïcha, indi Asma, indi Asma, indi leen. Amma Zeynab, Zeynab waxoon, lan la ñu waxoon ci Zeynab? Zeynab, lu ñu waxoon ci Zeynab? Kan mooy borom këram? Zeynab bint Rasulillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kan mooy borom këram? Zeynab, Zeynab bint Rasulillah salawaatu rabbi wa salaamu, kan mooy borom këram? Zeynab. Abu Saïd. Zeynab. Ruqayya, kan mooy borom këram? Zeynab, kan mooy borom këram? Usaama. Zeynab, kan mooy borom këram? Usmaan. Ruqayya, kan mooy borom këram? Xam ngeen luy borom këram? Koor ka luy borom kër, xam nga ko? Mooy lan? Waaye lan mooy? Zeynab bint Rasulillah, Abul Aas ibn Rabi' ya ixwaanna, loolu la ñu waxoon du? Abul Aas boobee nekkul jullit, boo bàyyiwul waay soxna si mu dem mu hijra. Ama Ruqayya moom ñëw na ak Usmaan. Kon ñee la ñuy indi. Ci loolee ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax néegu Aïcha ak Fatima, astafurlah, ak Sawda. Tabax leen ci wàll gi féetee jàkku Yonent bi. Nii la mel, nii la nekkee, nii la nekkee, nii la nekkee. Lii mooy jàkku Yonent bi. Ñoom seen néeg fii la nekk, mooy sharq, mooy seen penku, seen penku. Foofee lañ leen tabaxal ñoom ñaar seeni néeg, muy Sawda ak Aïcha radiyallahu taala anhuma. Léegi nag saa su amee beneen soxna rek ñu tabaxal leen, tabaxal leen ba mu mat lii di juróom-ñeenti ay tabax. Mu ne nag ginnaaw loole, ci at wii muy at bu njëkk ca gàddaay ba, ginnaaw loole jullit yi nga xamante ni demoon nañu Habasha, muy Éthiopie, dawoon jóge Makka dem, tollu loon lu ëpp ak 80 ay góor ak juróomi jigéen. Ñooñu dawoon ba ñu yégee ni saxaaba yi ak yonent bi léegi ñoom gàddaay nañu, ñu ngi gàddaay ñëw biir Madina, ñoom ñu dellu si, ñu dellu si. Ñu bari ci ñoom dellu si biir Makka. Waaye ñan ñoo dellu? Lu dellu mooy 33 ñoo dellu si, 33 ñoo dellu si, 33 ñoo dellu si. Leer na ni, waaw, 30 ñoo dellu si, dellu si waat.
Ci 30 yooyu ñaar daal ci faatu, ñaar daal ci faatu. 33 yooyu ñaar faatu ci, juróom-ñaar waa Makka téye leen, téye leen, li ci des ñoo ñëw, ñoo ñëw. Moo tax mu wax ni aqalla min nisfi alladina saafaru, li gën a néew que ñi demoon, li gën a néew moitié que ñi demoon. Aha. Mu ne ci at woowee tamit, muy at wu jiitu ci gàddaay bi, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkale diggante muhaajiriin yi ak ansaar, mbokk jullit ñi. Muhaajiriin yi mooy ñu jóge Màkka. Ba ñu jóge Màkka dañ fa bàyyi seeni alal, seeni kër. Ñu bare bare ñëw loxo neen la ñu ñëwee Madina. Ngir lan? Ngir seen diine. Ngir lan? Ngir muccal seen diine. Léegi romboon na ni Abu Salama ba soxnam bu baax jooju di Ummu Salama, mbokk Ummu Salama bañ ko teree mu ànd ak Ummu Salama gàddaay ñëw Medina, dafa bàyyi Ummu Salama. Ay mbokkam ba ñu jëlee doomam moom bu mu jural ci goñam téye ko, dafa leen fa bàyyi ñoom ñaar ñëpp dem yoon dem. Kon boog saxaaba yi dañoo bàyyi ay alal ak lu ne bi ñëw biir Medina. Ah, tumranke nag yonent bi ci rek pour loolee ñuy dund muy ñàkk googee, ñu réglé ko, utal ko lu koy saafara. Yonent bi mbokkale leen ak waa Madina. Waa Madina dañoo am ay tool, dañuy bay, am ay toolu tàndarma di bay. Mu nekk seen dëkk, ñu am lu ñu woomal. Yonent bi day jël diw ci ñu jóge Màkk, ne ko, ne diw, yow mi nekk waa Medina, kii sa mbokk la, mooy sa frère la. Li lan mooy mbokkoo bi? Te ngeen mbokkoo ci lan? Ci muwaasa. Comme sa mbokku deret ni ngay jël di jokk mbokk ci moom ci sa alal, noonu ngay def ci moom. Sa mag, sa rakk, mag bu góor wala bu jigéen, rakk bu góor wala bu jigéen, sa mbokku deret yi da ngay jël sa alal di def ci ñoom. Ñii tamit noonu. Beneen bi mooy donc al muwaasa axaahum ala al muwaasaat. Daf leen mbokkale ci lan? Ci ñu jokko mbokk gi ci seen alal. Alal yi ngay fab nga boo ci jotee moom nga ko jox. Beneen bi ala an nusx bi sidq, mooy ngeen ni nasixante di laayante biir. Loolu mooy mbokk. Waaye beneen bi nag mooy lan? Mooy ngeen di donnante. Ngeen di donnante mooy ni ki jóge Makka, ki jóge Makka ñëw Medina, ñu mbokkale ko borom Medina, ki dëkk Medina, ki dëkk Medina bu faatoo, ku koy doon? Ay mbokk jege ñaale? Déedéet, waa ji jóge Makka moo koy doon. Duuna aqaaribihim aw duuna zawil arham. Mu nekk siyaasa politique bu mag a mag a mag boo xamante ni muaqata, di ko def ngir benn jamono pour régler benn situation, pour régler benn situation. Looloo tax gis nga ñiy wax fii bàyyi fi lislaam dem uti leneen, dañuy nax seen bopp, dañuy nax seen bopp. Gis nga yonante bi ci tàmbali bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci tabaski da doon tere nit ñi bu ñu rendee seen xar tabaski, ñu jël ci yàpp ji di ko denc, di ko rënk. Xam nga fu mu ne nii am na ñoo xam ne seen yàpp tabaski day fekkee sax tam xarit, ñoom lañ, loolu la ñuy wax, yàpp bi de moom début tam xarit, début tabaski la woon, génnee ko ne de seen cere tam xarit. Ah, ci tàmbali bi yonent bi dafa tere woon loolu. Ñu dem ba jëmmi jamono mu ne leen: kuntu nahaytukum an iddixaari luxum al adaahi faddaxiru. Dama leen tere woon ci lu jiitu yàpp tabaski yooyu ngeen koy denc, léegi nag mën ngeen ko denc. Ci yenn riwaaya mu ne: innama nahaytukum min ajli daafa, mooy ni am na ay wala ay wala lu mu tuddee walaakaana, mooy ñu amul, ñoo xam dañoo jógeen ci gox goxaan yi ñëw Madina, ñooñu tamit dañoo soxla ci yàpp ji. Mu tere leen ko pour ñu, yow boo jëlee li nga soxla ak sa njaboot, li ci des nga jox leen, nga jox leen, nga jox leen. Kazalika fii, yarhamkallah, kazalika fii mooy ni saxaaba yi bàyyi nañ Màkka seen alal ñëw biir Madina, yonent bi mbokk la leen ak waa Medina.
Ba kenn ku faatu ci waa Madina, ku lay doon du sa mag, du sa rak, waaye waa Makka yooyu ñu lay doon. Noonu dem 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 a dem ba jëmmi jamono Yàlla wa ulul arxaami baadum awla bi baad. Yàlla yëkkati boobee atte nag folli ko ni léegi nag mbokk deret yi ñoo gën a yeyoo, ñoo gën a yeyoo seen biir, ñoo gën a yeyoo seen biir. Looloo tax mu wax lu ni mel, mooy ni yonante bi mooy ashraful axyaar, gën a tedd ci ñu baax ñi, mbokkale diggante muhaajiriin yi, mooy ñu jóge woon Makka bàyyi ko ñëw Medina. Mu ne ginnaaw loolee nag yonant bi ñu jébbal ko doomu bibnati xayr sax bi, doom bu jigéen waayam ji gën a baax ci waayam, muy lan? Muy Aïcha. Waayam jooju mooy Abu Bakar. Yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ngi façon sëyam, wala boog mu ngi takkoon Aïcha radiyallahu taala anha fële ca fan? Ca Makka. Waxoon nañu fii ni Aïcha wax na ci xadiis: tazawwajani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi Shawwal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ma takk ca Shawwal, mooy weer bi nga xamante ni moom lañ tuddee rakku koor. Wa bana bi fi Shawwal, waaye ñu ma ko jébbal ca Shawwal. Loolee nag lay wax fii, mooy ni yonent ba mu ñëwee ginnaaw bu mu defee juróom-ñaari weer Medina, mu fa ñëw rabiul awwal thani, rabiul thani muy ñaari weer, jumaada al ula, jumaada al axira muy arba, rajab muy juróom, shaaban muy juróom be juróom da rabiul awwal, rabiul thani muy benn, muy weer, rabi jumaada al ula, jumaada thaniya, rajab, shaaban, ramadan, shawwal. Ginnaaw juróom-ñaari weer, ginnaaw bi muy yegg si Medina, si lañ ko jox soxnaam soose di Aïcha. Aïcha jamono jooju mu amoon 8 at. Ak ko koy jox sax dañ ko fekk mu nekk ca ay moromam di fo. Yooyu buñ ko doon wax day gudd, day gudd. Ñu ñëw, yaay ji moo ko jël, Ummu Rumaan, sëlam ko, fekk mu takk ay suuf, sëlam ko, dugal ko, ñu defar ko ila axir mu jeex. Waaw, leer na de. Mu ne ci jamono jooju nag Aïcha moom xam nañ ko. Aïcha mooy waxoon nañ leen ci ay ngëneelam. Ibn Hajar day wax ni aalamu nisaa il alamin, jigéen ñi ki ci ëpp xam-xam mooy Aïcha. Jigéen ñi ku ci ëpp Aïcha xam-xam mooy Aïcha. Yonent dana wax fadlu Aïcha ala sairi annisa ka fadli tharid ala sairi taam. Am na ñoom dañoo am benn lekk boo xamante ni mooy sarid. Sarid, mu ne sarid boobee ni mu gënee yeneen lekk yi, noonu la Aïcha gënee yeneen jigéen, noonu la Aïcha gënee jigéen. Ay fadailam, ay ngëneelam bari na lool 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 lool. Ba yonante bi sallallahu alayhi wasallam di faatu, mu ngi am 18 at, 18 ans la am. Ginnaaw gi dund na lu xaw a jege 50 at, dund na 47 at, 47 ans dund na ko moom Aïcha. Dund koo xamante ni nag dund xam-xam la, tesaare xam-xam, jaamukat Yàlla bu mag tamit moom Aïcha radiyallahu taala anha. Mu ne ca loolee tamit, ci atu njëkk bi lañu yoonal lii di nodd, lañu yoonal lii di nodd. Jullit ñi Makka moom doon ñu fa nodd, doon ñu fa nodd. Ba ñu ñëwee Medina tamit, heure julli bu doon jot dañuy yataxayyanoon, dañuy jéem a góorgóorlu di xaar heure, di saytu waxtu bi. Bu saytu waxtu bi bu jotee rek ñoom ñu dajee daal di julli. Benn bis ñoom ñu toog, jullit ñi ñuy wax ni waaw, ñuy xalaat ci julli nan la ñuy def ba bu jotee ñu mën a nit ñi mën a xam, ñu yëgal nit ñi ñu waxtu bi jot na. Ñenn ci jullit ñi ne nañu jël Naaquus mooy nañu jël naaquus ka naaquus an nasaara. Naaquus mooy lan? Bant la bu gudd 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 bu ñuy samp ni, jël beneen bant bu gën a tuut, bu gën a gàtt, di ko dóor. Heure mooy kon nasaraan yi ñuy def, bu jotee rek ñu dóor dóor. Léegi nag seen cloche lañ ko remplacer. Ñoo ñeenti jullit ñu wax loole, ñu ne déedéet. Ñenn ñi ne nañu jël buuq ka qarnil yahud, mu ne yahud yi dañuy jël béjjën, moom lañuy wëf pour wax. Yarhamukallah. Ba ñu waxee loolu, Omar ibn Xataab mu ne waaye kenn ci yéen du jug bu jotee, kenn ci yéen yëgle loole, yëgal jullit ñi ne jot na julli. Yonent bi ne Bilaal qum, Bilaal yow la ñu sant loole. Heure julli bu jotee rek lan lañuy wax? As-salaatu jaamiatan. As-salaat loolu lañu doon njëkk wax, as-salaa jaamia, as-salaa jaamia. Nit ñi daal di daje, nit ñi daal di daje. Ñuy dem di dem ba kenn ci saxaaba di Abdullah ibn Zayd nelaw benn guddi. Abdullah ibn Zayd, Abdullah ibn Zayd nelaw guddi, gént nodd, gént nodd, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, ila axiri. Comme ku géntee mu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent wax Bilaal demal ci sala ko nga nodd la. Ci loolee nag ci lañ commencé di nodd, ci loolee ci lañ commencé di nodd, muy jaamu Yàlla bu mag. Leer na de mbokk jullit ñi. Xam naa arab bi fàtte woon naa ko sax nag, nañu kon ne wolof bi ah wala ah continue ah wala ah
نحتاج
ah أسأل بالعربية السؤال، هل سيجيبون؟ لا، الدرس كان بالعربية والوولوفية. نكتبه من البداية. المهم نحن مر بنا يا مرزوق، مر بنا الحالة التي كان عليها المسلمون في مكة من أذية الكفرة الفجرة، الأمر الذي ألجأ الصحابة إلى أن يأتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويطلبوا منه الإذن ليهاجروا من تلك البلاد التي لا يستطيعون إقامة الدين فيها. وكان عليه الصلاة والسلام يستنى وينتظر الإذن من الله جل وعلا، حتى إذا أذن الله بذلك أخبرهم النبي عليه الصلاة والسلام بذلك، فخرجوا أرسالا، يعني جماعات متقطعة مشاة وركبانا. وقد ذكرنا قصة أبي سلمة، فإنه كما قالت أم سلمة جاء ببعيره فرحل هذا البعير، يعني وضع على ظهر البعير الرحل، والرحل هو هذا الذي يوضع على ظهر البعير. إذا كان بالنسبة للفرس الحصان والحمير يسمى السرج، أما بالنسبة للبعير يسمى الرحل. فوضع زوجته أم سلمة على الرحل وولده سلمة في حجر أم سلمة، وأخذ بخطام البعير يقوده إلى المدينة، يريد الخروج إلى المدينة مهاجرا إلى الله، إلى الله. بينما هو يقود بعيره إلى المدينة إذ رآه بني مغيرة، يعني أهل هذه المرأة، فجاءوا قالوا: هذه نفسك غلبتنا عليها، غلبتنا عليها، أي لا نستطيع أي شيء فيك، أبيت أن تبقى على ديننا، إذا أردت تخرج تخرج، لكن أرأيت صاحبتك هذه يعني لا نترك هذه من أهلنا نحن. وأناخوا بالبعير، أناخوا أي وأخذوها، أخذوها ومعها ولدها سلمة. بني عبد الأسد هذا هم عائلة من؟ أبي سلمة. لما رأوا هذا جاءوا وأخذوا بالولد كذلك، قالوا: هذا ابننا لا نترك. فتجاذبوا هذا الولد حتى يعني يده انخلعت، انخلعت هذه اليد. لكنهم أخذوه بقوة، أخذوا الولد بقوة. واضح يا شيخ؟ فذهبوا. أما أبو سلمة فواصل مشواره ومشى إلى المدينة وترك خلفه زوجته وابنه، ترك، ذهب إلى الله، ذهب مهاجرا إلى المدينة. أم سلمة تقول: كل يوم في الصباح الباكر فإنها تخرج إلى البطحة، تبقى هناك تبكي، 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 تبكي إلى العشية، ثم ترجع. ثم ماذا يا شيخنا؟ ثم ترجع هكذا. قال: فمكثت على ذلك سنة أو قريبا من سنة، سنة كاملة. الله أكبر يا أخي. ثم قال: بينما أنا ذات يوم هكذا جالسة وأنا أبكي، أبكي لأن زوجي ذهب، زوجي ذهب. أم سلمة كانت تحب أشد حب أبا سلمة، فلذلك سيأتينا لما توفي أبو سلمة جاء النبي عليه الصلاة والسلام وقال لأبو سلمة، لأم سلمة: قولي إنا لله وإنا، اللهم اخلفني في مصيبتي خيرا منها. هذه هي السنة. قالت: فأنا قلت هذا لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرني بذلك، لكن أنا في نفسي لا يمكن أن أجد أحسن من، خيرا من أبي سلمة. هذا يدلك على أن أبا سلمة كان رجلا يا أخي الإسلام، كان رجلا. لو كان ضرابا، ها؟ لو كان كل مرة يضرب زوجته، هل ستتمنى هذه المرأة أو ستقول في نفسها: لا يمكن أن أجد خيرا منه؟ لو كان مطلاقا، واحد اثنين، أنت طالق، مطلاق، هل ستقول هذا؟ لو كانت يشتمها ليلا نهارا، أنت كذا، أنت كذا، هل ستقول هذا؟ لو كان هذا درس عظيم يا أخي الإسلام. Mbokk jullit ñi, loolu moom da ngeen soxla ñu wax wolof. Umu Salama génn, da doon génn di jooy. Nee na lu toll ak at day génn di jooy. Lu muy jooy? Jëkkëram bi dem. Loolu lu mu lay woon? Mu ni jëkkër jooju jëkkër ju baax la, mbokk jullit. Jëkkër jooju jëkkër ju baax la. Mu nekkoon jëkkër goo xamante ni day dóore, day dóore. Am na ñoo xam dañuy dóor, am na ñoo xamante ni dañuy dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bul def sa jabar kon nga def ko kon jaam, da ngay dóor, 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 bu guddi boo ko soxloo. Ñenn ñi dañuy dóor, dóor ba dañuy fuqi ay bët, ñenn ñi dañuy gaañ, ñenn ñi dañuy lu ne, deret di ci jug wala lenn, kanam gi yàqu, day am ay bis du mën a génn kër ndax gàcce. Loolu lan la? Bu nekkoon koo xamante ni loo wax cere ji saf na laalo, anti taaliq, fase naa la, dina wax loolu? Dina nekk lu tolloog at di jooy ci désert bi, di jooy jëkkër kooku uyul dem. Bu nekkoon koo xam day saaga, bu nekkoon koo xamante ni bu meree du joxe dépense, wala bu meree soxnam, soxna day feebar, du ko faj, nekk da koy yar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ne da koy yar. Bu dee sa loxo looy wax? Te yii mbokk di ay feebar lu ñu xew ci société si bu ñuy dund ñu société Sénégal. Waaw, yii nag nekkul loo xamante ni war na. Moo tax nit ñi dañuy war di ci fàttali nit ñu bare bare, ndaxte ñu bare bare, naam, dañuy am diine, dañuy am diine, mais nu ñuy jëflanteeg njaboot gi day des trop, day des, day xajam trop, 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 trop.
Islam dafa jàngale lu ay adab yu bare bare lu nit war a téye soxna. Gis nga boroom xam-xam yi dañuy wax ci xissa yonent bi ni mu bëggee woon Xadija, ni mu bëggee Xadija ba ginnaaw ba mu génnee àdduna, yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, romboon na fii yenn ci loole. Boroom xam-xam dañuy wax loolee loo ciy jàngee mooy ne soxna ji ji la jural say doom, Marzuq am soxna, soxna soosu moo ko jural doomam, moo jur diw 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 nekk ay doomu Marzuq. Soxna soosu da nga war a ñëw nga koy sant, nga jazakillah ya umma fulaan, maa lay sant yow ki la jural say doom, ndax say doom yooyu mooy sa alal gu gën a rëy ci àdduna bi. Moo tax yonent mu ne aw waladin saalih yad'u lahu. Kan moo la jural wala saalih? Ku la ko jural? Ah, ngo ngo ngo. Moo tax ñun ñi ñëpp war nañu, warul nekk nag wax yi muy mën ak keneen ñoo ci yem. Saa su nekk rek nañu xoolaat suñu bopp, nan la ñuy jëfe. Jullit Marzuq, jullit bu bëggee réussir ci dundam, am yaag sa soxna, sa doom, ñi nga mbokk yi nii ngay dundal, jàkk bi, usine bi nga nekk, boo bëggee réussir lu yomb la. Chaque jour situation boo nekk ne waxal yonent bu fi nekkoon nu muy def, salawaatu rabbi wa salaam. Mu waxal yonent bu nekkoon ci situation bi tey jii, maa ngi wax sama soxna déggalu ma, wala frappé na porte bunt bi dem, wala mu ngi dóor sama doom, ndaxte xam na sama doom bugguma ko dóor sama doom. Jigéen dañuy def loolu, moo lay wut, ah, wala muy yéexal ndékki bi, ah, ay yu bëri, ay mbir yu bare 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 yoo xam ne yow, waaye laajal yow yonent bu fi nekkoon nan lay def, ndax day yéexal ndékki bi, man ma dem tuur sax ndékki bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ni mu ngi aye ci Aïcha. Safiya dina ñëw ci téere bi. Aïcha day wax ni man xawma jigéen bu mën a toggee kon ko, jigéen bu mën a togg. Safiya moo lu ko booleeg Aïcha ay wujju lañ. Ci xissa bi la borom xam-xam yi di wax ni jigéen fiir gi nekk ci moom kenn du ko toppee, kenn du ko toppee. Ñu bare góor dañ naan waaye kii dafa fiir, waaye dafa fiir, fiir moo ko dafa fiir. Loolu boo ko dindee ci moom nekkatul jigéen, góor lay nekk. Loolu boo ko dindee ci moom dafa am ay yoo tabaaya yoo xamante ni ay jukko yoo xam bu jugee ci góor dootu nekk góor, yoo xam bu jugee ci jigéen dootu nekk jigéen. Moo tax yonent bi ay ni ñëw ci kanam tuuti lan la Aïcha def ba Safiya indi lekk, waaye yonent bi defu ko benn yoon, critiqué ko benn yoon ci fiirange. Lii seen jukko la, munta dañ. Aha, ndaw si dafa yónnee nit wulaam mu togg def ko ci ñun lu ñu mën a tuddee assiette, def ci ñam pour indi ko yonant. Aïcha nee na ba ma gisee kooku di ñëw rek maa ngi mer a mer bay lox. Mbokk nañu bàyyi xel bu baax lii fan la am, ci ban kër la am? Sama kër la am, sa kër la am, ban kër la am? Kër goo xamante ni musul am te du amati kër gu mel noonu ci baax. Góor bi fa nekk moo gën ci mbindaafonu Yàlla, mbindaafonu Yàlla wax de moo leen gën. Jigéen yi fa nekk di sëy ñoo gën ci jabar yi mosa am ci kaw suuf. Parce que bu ñu jàpp ni kër gu tegu ci sunna bu baax du am problème, déedéet, day am problème. Bu ñu jàpp tey jii mbokk ñu bare bare par dañuy xaabaabal ci mbir yu bëri. Aha, benn Maguette Fall, Ibrahima Mbuub jox na ko boutique. Ibrahima Mbuub salafi la, Maguette Fall nee na salafi la, jox ko boutique. Aha, sunguf mee ñi nekk ci boutique bi yëpp Maguette ndékkee ko indi mu jaay. Dañ la wax ndékkee ko wala dañ la wax jaay ko? Ah, aha, nit ñi naan waaw xoolal sa en tant que salafi, wala mu am problème ñoom ñaar, ah non lii 100 000 la, lii ñuy def seen kon ñu wax lool. Mais bu ñuy ñëw kutubu al fiq ak kutubu xadiis yi, am na bunt yu ñu tuddee kitaabul xusumaat.
Xusumaat. Xusumaat mooy lan? Mooy ay contentieux, lu tubaab tuddee contentieux, mooy xëccoo ci ay mbir. Tool bi maa ko moom, moomu ma ko. Loolu Abu Bakar laa la wax. Ñuy werante ci mbirum àdduna, naan mbokk yi ak mbiru àdduna moo leen di boole. Non, yooyu dafa nekk tabiatu nit, tabiatu nit. Waaye nag bu xewee, li ci war mooy ñu réglé ko. Kon islam lu mu wax, mais nit ñi mënuñu leen summee seen nite ñu nekk leneen. Loolu lañ tuddee daawa islamiya, dafay boole ñaari mbir: alwaqiiya wal misaaliya. Bu ñu bàyyee loolu, ñun nag dañoo bëgg misaaliya ba. Misaaliya mooy ni dañuy bëgg nit ñi yóbbu leen ci combax sax jukko yu baax, waaye bu ñu fàttee waaqee nit ñi, nit ñi dañoo am ay gàkk-gàkk, dañoo am ay ay. Loolu mooy siyaasatu naas. Wa illaa rek di nga teg nit ñi ay mbir yu diis, wala nga leen law ma foo xamante ni law ma mën na fa am de, waaye da koy diisal trop ak yu mel ni yu ni mel. Almuhim, nañ dellu ci bële. Aha, ba Aïcha mu ne ba ma gisee loolee nag, maa ngi mer bay lox rek, mu jóg jël assiette bi rek tuur ko suuf, mu toj. Bokk billahi alayka, nañu wax dëgg rek, ñun suñu biir, ku mu nekkoon tey ci suñu, ku mu nekkoon tey ci ñun, nañu wax dëgg rek. Nga toog ak sa soxna, sa beneen soxna togg togg tibbal la, di ko indi, ñu koy indi, sa soxna bi nga toogal dem jël bool boobu toj ko. Nañu wax ne dëgg, ñun ñëpp ku nekk ci ñun mu ragal Yàlla rek, ah, mu ragal Yàlla rek, moo bu nekkoon moom, ah, boo ma day fàtte sa làkkam, li mu bëgg a wax doo ko mën a wax naa mer. Yonent bi reetaan. Allahu akbar, allah. Moom xam-xam ñu ne li tax mu reetaan pour wàññi tension bi, waaye yemul ci reetaan, mu jóg moom yonent bi di for lekk bi ak loxoom. Subhanallah, subhanallah, mu koy for di ko def ci ndab bi, ndab bi toj, di ko def moom yonent bi sallallahu. Ba mu paree nag mu ne ta yii mooy ni dafa am loo xamante ni tuddee al adl, mu il faut mu am nag, il faut mu am diw tooñ na diw, il faut mu am. Léegi mu ngi wàccee situation bi, waaye nag tooñ am na, ki tooñ moom dañ lay wax yaa tooñ. Mu ne taamun bi taam wa sixaafun bi sixaaf. Da ngay fay ñam bu mel noonu ngay fay, bool bu mel noonu ngay fay. Fee ci yenn riwaay dafa jël ci boolu Aïcha bu mel noonu dellu kële. Leneen lu gën a garaaw am na loolee, waaye jarul sañu wax, jarul sañu wax, jarul ñu wax, jarul ñu wax. Ci kanamam moom nit jël lenn lu mel ni daan doomu taal def ko ci kanamu keneen ki ndax mer. Lii yëpp mais mu koy gérer moom, mu yonte mu koy saytu ci këram ba du wala ngaan fase du ci jub, doo du ci jub, hôpital amu ci place, amu ci bandage, amu ci dara. Moo tax boo nekk ci situation mel noonu, situation bu mënti nekk mbokk, bu mënti nekk, ñun ñëpp muy mën a keneen, waxal yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekk nu muy def. Tey jii sama jabar nekk di nu may def, yonante bi soxnaam da koy mer. Gis nga, xam naa mu ngi bay suñu des sax dem ci masala bële. Umar ibn Xataab dafa wax ni kunna nahnu ma'shar al-muhajirin naglibu nisaana. Mu ne ñun waa Makka, ñun dañoo nootoon suñuy jigéen, mooy ni kenn ci ñun du wax jigéen di la tontu. Mooy ñun rek Sénégal, ñun suñu aada noonu dañoo wax ne dëgg. Moo tax bu nit ñi bu ñu seetaan tubaab seen film, seen jabar di leen tontu, ñeen meen na tubaab ñoo réew. Xam nga, xamuñu loolu bokkul suñu aada. Bokkul suñu aada ngay wax sa jabar di la tontu. Mu ne ñun waa muhajirin noonu la ñu, te loolu nag moo war a nekk nag. Bu ko benn jigéen dégg di dem di tontu moom it naan am naa dalil. Ah aha, mu ne ñu ñëw Medina fekk moi al ansar ñoom safaan bi la, seen jigéen ñooy noonu, bu ñuy wax dañ leen di tontu.
Nee na benn jour muy wax ak soxna moom Umar ibn Xattaab, nee na ñuy wax rek kooku tontu, mooy nu lu bees moo ñëw, ñu xamuñu lii. Nee mu laaj ko: "Eh, lii lan?" Kooku ne ko: "Yow da ngay loolu neexu la, kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Nee na mu sopp ma dem ci Xafsa. Xafsa mooy kan? Donc ne mu dugg laaj ko ndax loolu da ngeen di def lu mel noonu. Kooku ne waaw, kooku ne waaw. Mu ne xanaa tiitoo leen alku? Mu ne ku mel ni kii di wax ngay nga ciy teg leneen. Allah, waaw, yonent baax na mbokk, yonent baax na trop, wallahi la ilaha illa, yonent ku baax la. Moo tax ñuy war di bàyyi xel bu baax ñu nekk ci situation yu mel nii, ñuy bàyyi xel bu baax, ngay laaj situation boobu nekkoon yonent bi nekkoon. Yooyu bu ñu ko bàyyee, bu ñu ko defee, doole du ci am, dara du ci am. Wallahi xale yi ñuy yar ci kër yi léeg-léeg day mel ni xale yi ay doomu jàmbur lañ. Doomu jàmbur sax doo ko def loolu, doomu jàmbur sax doo ko def loolu. Asamaan doom boo xam ne nag yaa ko sukk jur, dóor gi day metti, day jéggi dayoo, day jéggi dayoo. Ñun waa Sénégal néew na, néew na koo xamante ni mën na wax mos naa fàttali ko sama papa fóon ma, jël ma di ma fóon nii, xanaa ba ma nekkee liir boo xam ne boobu gis ma sama xel. Néew na. Yonent bi da doon génnee làmmiñam xonkaay bi di ci foowe ak Xasan ak Xuseyn, di ko génnee di dugal di foo. Tey jóge fu sori ànd ak saxaaba yi, bu ñëwee ba këram salawaatu rabbi salaam, bu ñëwee mu ne yàllu ka muy foo ay nan ay naw ay bu dee jàpp ni yaayam mu ngi koy raxas di ko sax, kooku bu génnee mu génnee làmmiñam, Xasan di foo moom ak yeneen ak yeneen yeneen. Nag ku mel noonu dina nekk di xale yi di dóor, di wéq, di de di lu mel pompeloo ba xale bi mëntu dox. Yaa ixwaan, na loolu laysa rahmatan, laysa rahmatan. Ak yeneen yeneen yu bari. Loolu nag moo tax ñuy jàng siira pour mën a defar. Mooy exemple, ndaxte siira moom mooy lan la? Misaal xay amali ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na Yàlla teg ci yoon Yonent bi, na Yàlla teg ci yoon. Mu ne donc Abdullah ibn Zayd mu gis nodd, mu gént nodd bi. Ba mu géntee nodd bi, wax na ku naan daal bi. Waaye Abu Sa'id fa hiya tabki Abu Umm Salama muddata sana aw qariban min sana fa tabki. قالت بينما هي هكذا جالسة في الأبطح تبكي، إذ مر أحد الرجال من بني المغيرة فسألها عن شأنها فأخبرت، فذهب الرجل إلى بني المغيرة قال: لا تحرجون، أي تتحرجون من صاحبتكم، فرقتم بينها وبين زوجها وولدها. فلما قال هذا أثر هذا فيه، فقالوا لها: ألحقي بزوجك. فذهبت هي وأخذ بعيرا ورحلت البعير، يعني وضعت الرحل فوق البعير. لما رأى أقارب أبي سلمة هذا ردوا إليها ولدها. لما وصل إلى التنعيم التقت بعثمان بن طلحة ابن أبي طلحة، وكان يومئذ كافرا، فقال لها: يا ابنة أبي أمية، أين تريد؟ قال: أريد زوج، أريد زوج. قال: هل معك أحد؟ قال: ليس معي غير ابن، يعني ابني هذا سلمة والله. قال: ليس لك مترك. فأخذها ووصلها إلى المدينة باختصار. ثم الشيخ رحمة الله عليه ذكرنا أمورا كثيرة يا مرزوق، ربما نكتفي بهذا حتى الوقت.
Incha Allah. Mbokk, xam naa ñu am fii ba jël ay tuuti pause, ay 15 minutes wala yu mel noonu, wala 30 minutes.